Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum. Voilà, donc message bi ñaari pàcc doomu aadama ñoo ko moom, te day doon message bu gaaw. Voilà, laata message bi nag, damay ne doomu sénégalais yi déjà partagé leen vidéo bi massivement, mu yegg ci ñi nga xam ne ñoom lañ ko jagleel. Dama bëgg a conseiller constitutionnel bu Sénégal ngeen xam dara, ngeen xam ne lii di élection ci Sénégal, suñu constitution bi may ñu ko. Ngeen nekk nag, mën naa ne ci yéen mu am ay góoru Yàlla, waaye mu am aussi ay nit yoo xam ne kenn xamuñu fa ngeen far. Dama bëgg ngeen xam ne lépp lu waay def ci élection yii dina la topp ba say sët sëtaat, comme ni mu dalee waa député PDS. Ku ne xam nañ ci sa adresse, ku ne xam nañ sa njaboot, et l'histoire retiendra. Et quand l'histoire lâche vous revient, bu kenn plaindre, maanaam waxtu fay bor bu jotee, bu kenn mer. Xam nga yéen ñu bari ci yéen dañuy joxe seeni ay adresse, ngeen yaakaar ne waaw, ñëwuñu dem ci guddi, rendiwuñu ma, reyuñu kenn, ñëpp a ngi ci jàmm. Déedéet, yàkkamtiwuñu. Nous, on n'est pas pressé. Ñun suñu taawu bopp la ñuy demee, waaye xam leen ne xam nañu kenn ku ne ci yéen fu mu nekk, te incha Allahu rabbi, billahi wallahi tallahi, dinañ ko jëflante ak yéen yàgg-yàgg nag. Donc lu waay di def, xamal li ngay def pour doomu aadama yi bàyyi ko xel. Xam leen ne Sénégal, c'est pas un royaume. Sénégal du am dynastie, duñ ko nangu. Cette famille criminelle bii nga xam ne moo jiite Sénégal tey, Macky Sall di seen baay, xam leen ne doo leen am ndam ci li ngeen di def. Les Sénégalais feront face. À la jeunesse sénégalaise, seen connexion takk na, communiqué waat leen, ngeen tàmbaliwaat tey ci guddi jëmale départu Macky Sall. Amul dara lu waay war a ragal, parce que dara du la ci fekk, incha Allahu rabbi. Dara nag, dara. Beneen affaire bi ma wax leen ko, ngeen dégg ko, yéen les soi-disant stars du Sénégal, mu am ci ay woykat, mu am ci ay simbkat, mu am ci ay wanekat ween ak ay wanekat arrière ak lu ne loo leen ci mën a doon rek. Xam leen ne seen réew moo leen soxla, réew mi nga xam ne moom moo leen jox lépp, réew mi nga xam ne bu ñu leen seetaanee YouTube, ndax yéen seen patron yi duñu fay, waaye YouTube la cay juddu akas néew, réew mi nga xam ne ñoom ñoo leen koy baaxee. Footballeuru sénégalais yeeg ñeneen ñi, xam leen ne àdduna baa ngi leen di seetaan. Le monde entier vous regarde, le monde entier vous regarde. Maa ngi jaajëfal Papi Cissé, moom gis nañ ko mu génn wax. Même Ngaaka Blindé wax na, Youssou Ndour wax na, Wally Seck moom gis nañu temps yële passé, moom nee na Amadou Ba moom moo ko ne woon mu samp ndëndëm. Wally, kenn déggu la, bëgguma la ci woon tudd nag, ndax da nga am dëj. Yàlla na la Yàlla, Yàlla na Yàlla yërëm waajur bi te xaare ko ajana. Waaye comme yow yaa dugg ci politique bi, ñu ñëwee di la jaale, moo tax rek ñu la ciy woo. Tappale bii xew ci Sénégal tey, yéen ñëpp ay complice ngeen, vous êtes tous des complices. Bougane Gueye Dany moom wax noppi, moom dañ ko jëlale. Waaye sénégalais yi nañu jël suñu ay responsabilités. L'heure est grave, te billahi am nañu ndam ci kaw Macky Sall ba pare. Ñëpp la ñuy woo ci lii, ñëpp nag. Les docteurs man ngeen boycotter, les syndicats, les chauffeurs, yéen ñëpp mën ngeen boycotter ci Sénégal ba élection am. Arrêté leen dëkk bi, na dëkk bi taxaw fépp, na dëkk bi yëpp taxaw, parce que tant que dëkk bi mi ngi commencé dox, même bu dee tuuti tuuti, Macky Sall yoonam new ci. Mais bu dëkk bi yëpp taxawee, Macky Sall dina taxaw te dina dellu ginnaaw. Fi mu toll nii nelawatul, xam na ne sénégalais yi ànduñu ak moom. Macky Sall xam na ne sénégalais yi ànduñu ak moom. Donc sénégalais yi, on a une responsabilité. Comme ni ma leen ko fàttaliwaate, juge conseiller constitutionnel yi, lu fi waay def Duñ la ko lebal. Lu fi waay def, duñ la ko lebal. Lu fi waay def, wallahi dinga ko fay cash, te sa njaboot dina ko fay cash. Gars yi, continuer leen maintenir, continuer leen génn, continuer leen résister, continuer leen xeex, ndax Macky Sall moomul réew mi. Te fi mu ne jekku nañ ko. Boo jekkoo Macky Sall nga bàyyi ko, bu la jekkuwaatee dalay gaañ. Bu leen sàggan. Ne faisons pas les erreurs qu'on a commises dans le passé. Bu ñu commettre erreur yi ñu commettroon, Macky daanu na ba pare. Macky daanu na ba pare. Surtout Badio Camara. Badio Camara, dégg nañ la te xam nañu li nga nekkee yépp ak li ngay doxal lépp. Waaye billahi wallahi tallahi, Badio, wax nañ la ko, nee nañ la boo duulu, boo deewoon sax dañuy sulli sa ndey lakk la. Dama ne Sénégalais yi, am leen fulla, am fayda. Dama ne am leen fulla, tàmbali leen tey di échauffé wu, dem suba di échauffé wu, dem vendredi di gën a yëngal, dem samedi génnee ndey Macky Sall ci palais bi. Loolu laa am lu ma leen waxa. Bàyyi leen layam layame bi, bàyyi leen layam layame bi. Layam layame génneewul nit ci ab nguuta. Bàyyi leen layam layame bi. Xale yi lay waxal, samay xarit, mes amis les jeunes, yéen laay waxal. Suñu yaay yi, yéen laay waxal. Suñu pap yi, yéen laay waxal. Suñu mag yi, suñu rakk yi, yéen laay waxal. Dama ne Macky Sall daanu na ba pare. Macky Sall daanu na ba pare. Mi ngi ci biir pax. Suñ ko sànnee buum nag mu génn. Suñ ko bàyyee ci biir pax bi nag, continuer koo sànni ay xeer, mu faatu ci biir. Patriotes yi, génn leen. Patriotes yi, communiquer leen, génn leen. Seen téléphone yi tàkkaat na, kenn amatul excuse. Man xeebuma leen te duma leen tuutal. Dama ne génn leen, bàyyi leen responsable yi di génn, yéen ngeen toog seen biir kër yi. Arrêtez avec ça. Révolution munul am boo leen toogee seen biir kër. Kenn ku nekk ci bu sacrifié woon une heure de temps de ton temps, waxuma la ay fande, benn waxtu bu ñor, ñëpp yegg palais, Macky Sall abal ñu dëkk bi. Pourquoi ngeen war a toogaat di xaar? Continuer leen campagne, yéen ñi nekk ci dëkk yi, continuer leen campagne. Macky Sall, man am naa kaddu, am naa ay wóot ne Macky Sall pare naa démissionné. Sénégalais yi lay xaar ñu teg ko pression. Sénégalais yi lay xaar. Boo leen ko mayee temps bu delloo ginnaaw, billahi wallahi tallahi lazim, boo leen ko mayee temps, ça va nous coûter très cher. Ousmane Sonko nous l'avait dit. Pakoti mu faatu 1900 ajak jak sax waxoon nañu ko, ndeysaan. Sidi Lamine Niass wax ñu ko. Adduna bi yépp waxoon nañu kuy Macky Sall. Tey nag c'est notre coup. Tey ñun ñoo am temps, te nañu fexe lépp, nañu fexe lépp pour jële fi Macky Sall. Campagne bi day continuer par force. Élection par force nag, élection par force. Loolu Macky Sall mënu ci dara. Ci ñun la dépendre. Dama ne ci ñun la dépendre. Yéen jeunesse bii dem lamb, yéen jeunesse bii dem feneen, yéen mbër yi, xanaa yéen bokku leen ci Sénégal? 90 % de vous, Sénégalais yi ñoo leen def li ngeen def. Ay apprenti mécanicien ngeen woon ak ay taxawaalukat buntu garage. Benn mbër judduwul doon mbër. Yéen ñëpp ay baadoolo ngeen woon. Doo leen génn xeexal seen réew, doo leen génn wax ak seen jeunesse. Yéen mbër yi, ngeen bàyyi xaalisu politiciens yi ngeen di jël, tappalekat yi ngeen doon. Yéen mbër yi, lan mooy seen taxawaay ci société bi? Yéen waykat yi, lan mooy seen taxawaay? Allo Malick. Waaw, bismillah.
Waaw, foo nekk ci kii bi, da nga ni da ngay live.
Waaw, dama nekk ci live. Boo bëggee participer, participer rek. Maa ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg ci kaw.
Voilà, wooyu ma la woon pour loolu, mais bon.
Mais mën naa ñëwaat, mën naa ñëwaat, kon mën naa ñëwaat ci yow.
Bàyyi yooyu, bàyyi yooyu. Waaw, bàyyi, ñoo ngi lay woowaat léegi.
Ok, merci. Voilà, lépp loo leen man, lépp loo leen man, lépp lu waay man, am ngeen ci responsabilité. Lépp lu waay man, am ngeen responsabilité. Lépp lu ci waay man, am ngeen ci responsabilité. Voilà, ñu ngi jot nag ci suba ba léegi, ñu ngi jot ay information yu différentes ci conseiller constitutionnel. Dama ne wax leen Sénégalais yi dëgg, ñu continuer dem suñu campagne. Loolu mooy dëgg. Les Sénégalais ont besoin de finir leur campagne. Te yéen conseiller constitutionnel, man ngeen jeexal débat bi une fois pour toutes nag. Li waratul nekk débat ci Sénégal. Ça ne doit plus être un débat dans mon pays. Ñu fiy toog naan wala élection ou pas, loolu foo ko mësee dégg? Fan ngeen mësee dégg 20 candidats dépenser des milliards, se préparer pour des élections, un bandit sort de son trou et dire voilà, damay annuler élection yi? Toj leen cottu ndeyam. Moom dafa Macky Sall tas daf ko yomb, ndax jabar ji tas sërëm daf ko yomb. Marème Faye Sall, doomu xaram bi, bi mu fi jógee barki Dembo Ndiaye, une fondation créée, nee na c'est légal, waaye luubalukaay xaalis lañ ko defee woon. Ni mu tasee fondation Marème Faye Sall, di tas di tas, moom yaakaar na ne noonu la mën a tasee élection yi. Am leen fulla, Sénégalais yi, am leen fulla. Nañu doxaan nday Macky Sall dem élection. Bu ñu paree, ñu dem digleeg député PDS tappalekat yi. Bu ñu paree, conseiller constitutionnel, képp ku fi indi tappale, ñu dem digle ko ak moom. Sénégalais yépp la nag, baaluñ ci kenn. Nee naa leen ci suba ba léegi, sama baat bi moo jàppoon ma koy faj, waaye gis ngeen ni mu gaawee, pour te dire que Yàlla rek a fi ne. Na ñëpp jóg xar seen tànk tubéy. Sénégal dafa jot. Am na ci ñoo xam ne doo leen leen mës a gis, ndax genn wàllu caga ji yëpp dégg naa léegi ay Mercedes ak ay Cadillac, ay lu ne la ñuy dawal. Ñooñu doo leen leen gis, ndax ñooñu doomeeraam yi, xaalis bi ministre yi sàcc, ñoom ñoo ko lekk ak ñoom. Waaye l'histoire retiendra. Ku ñu gisul ci yéen, billahi wallahi tallahi, bu nguur gi daanoo, dinañu doxaanaale sa ndey yàgg yàgg gouvernement bi. Ñu ngi leen di xaar. Bu nguur gi daanoo ba benn star ñëw fi di layam layame, dinañu toj sa cottu ndey. Man maay ñëw, maay jiite nit ñi, maay jiite ñëpp ñu xeex leen. Man maay jiite ñëpp ñu boycotté seen ndey. Sénégal day mel ni paxu janax ci yéen. Lakkatu leen rek seen ginnaaw lalu yaay yi, ngeen ànd ak délinquant politiciens yi. Bis buñ leen daanelee, ku fi génn di layam layame, ñu toj sa cottu ndey. Attendez rek, xaar leen, vous allez voir, di ngeen xam ne ñun ñoo leen gën a sadik ndeem, imbécile que vous êtes. Wa salaamualeykum wa rahmatulah wa barakatu.